Xel ma nekk ca kooka. Kon même bu keneen toogee, xelu askan wi, li ëpp ci askan wi bokk ci Sonko lay nekk. Kon suñ bëggee dëkk bi stable, bañ a instable, nañu topp borom joxoñ bu baax bi.
Acca, borom joxoñ bu baax bi, ma joxoñ kii di Serigne Mbacké Nouroullah, di la laaj ne la ndax loo jàppoon ne c'était prévisible mooy le fait ñoom waa Conseil constitutionnel mel ni ku bëgg a rejeter wala sax ku rejeter Ousmane Sonko, yóbbu ñu mel ni Diomaye Faye ci deuxième tour ak ku mel ni ay Bougane ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, loolu de lu doy doy waar la. Bu fekkee da ngay déglu xalaatu sénégalais yi nga xam ne moom la ñuy taataan ci terrain bi ak di gis seen réaction ci réseaux sociaux yi ak di leen rencontrer ci jotaay bu mu mën a doon, dañuy wax ne loolu xel nangu ko. Ndax mbiru parrainage biñ ci Bassirou Diomaye Faye duggee rek, ci la sénégalais yi yëg ne dëgg-dëgg nag ndekete ñu ngi soog a nekk ci parrainage. Loolu benn la ci. Ousmane Sonko, bu Conseil constitutionnel di wax ne ay mbiram dafa manqué ba waral na jàllul pour l'instant, loolu daf lay delloo ci Sénégal boo xam ne dafa deltu ginnaaw. Ci lan? Ci xale yi nga xam ne dañu rayoon seen bopp démb ci jàng. Jàng lan? Droit. Tey bu fekkee dañuy jàkkaarloog justice bu mel nii, ndax dinañ am courage continuer seen jàng moomu, wala dinañ xalaat seenu réussir ëllëg? Ndax ay mag yoo xam ne dañu jàng ba ñu ne wan nañ aw lef, toog ci bërëb boo xam ne dañ fa war a toogal bépp sénégalais, waruñu far ak ma Samba wala ñu far ak ma Demba. Waaw, loolu yaakaar naa yow yaa ma koy gën a xam. Léegi ñu toog ci bërëb boo xam ne dañu war a jàkkaarloog sénégalais bi, waruñu jàkkaarloog état, waruñu jàkkaarloog ak opposition. Yaakaar ji nga xam ne moom la askan wi am, ñoom nag dañoo war a def bu ñu demee ba ci cëppaandaw ga nag, ñu firi sénégalais yooyu ci firin woo xam ne dana nuroo ak seeni bëgg-bëgg. Te sénégalais yi, kenn ku ci nekk xam ne li nu gën a bëgg, li gën a nekk seen yéene, ñi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, mooy Ousmane Sonko bokk ci élection yi. Loolu sénégalais yi ñoom ñoo ko tànn. Waaye ak nii yëf yi di fonctionner, dafa nuru ne état bi moom mooy sélectionné ñi war a dem ci élection yi. Ndax képp koo xam ne jàpp nañ ne mbër mu taxaw la, boo xoolee ñi ngi commencé di invalider sa ay mbir, di ko commencé ci ay parrainage.
Ah bon?
Ku mel ni Bougane, sama mbokk mi nga xam ne moo ko fi teewal, xëy na dina ci leeral lu bari.
Ci indi ay leeral.
Ndax kenn ku ci nekk xam ne ne Bougane moom, ba mu commencé di nekk ci terrain bi, di yëkkati loxoom ak di dagaan baatu askan wi, loolu du élection yi. Avant élection 2019 sax mi ngi woon ci terrain bi. Kon jàpp naa ne lenn lu ci nekk war na koo mën a jafe ba mu def mbirum parrainage. Léegi ku mel ni Bassirou Diomaye Faye, ku mel ni ñu mel ni Anta Babacar Ngom ak ñu mel noonu, fu ñu jàllee parrainage, Bassirou Diomaye Faye waru fa mën a jàlle parrainage bu dee ci dëgg rek la ñuy àtte ak ci yoon.
Anta.
Anta Babacar Ngom bi nga xam ne bi ñu tàbbee ci élection yi la ko Sénégalais yi commencé découvrir ak di ko dégg ko gis ci wàllu politique. Kon dama gëm ne ñi nga xam ne ñooy sunu yaakaar, ñu nga xam ne ñoom la ñuy jox suñu bànqaas ak suñuy institution, ñoom war nañoo toll foo xam ne bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga, mën nañu wax ak état, mën nañu wax ak opposition, waaye bu ñu demee ba ca cëppaandaw ga, war nañoo résister nag, ñu jéem a jël seeni ay décision yoo xam ne su boobaa dina engagé sénégalais yépp ci ñu dimbale leen, génne leen ci guta gi nga xam ne ci lañ nekk. Léegi nag bu fekkee nit dafa nekk université di jàng, di rey boppam, di wax ne man droit laay topp, def ci lim ci man lépp ba ca cëppaandaw ga, tey bërëb boobu nga xam ne fa la ñuy jàngee droit, état bi na ko neex sax la cay doxalee, muy université. Ndax kenn ku ci nekk xam ne ne étudiants yi ñu ngi ci ay jafe-jafe. Kenn xamul fan lañ nekk. Seen mbirum jàng ni mu leen yitteelee, waaye mënaguñoo dem ci école ya. Te waxtu yi waroon naa fekk année bi sax jeexagul wala day soog a jeex. Te ba léegi léttaguñ leen wala ñu firi leen. Bërëb boobu nga xam ne fa la ñuy jànge, fa lañ leen di waajal, fa la ñuy waajale suñu institution, fa la ñuy waajale suñuy ministre, fa la ñuy waajale suñuy député. Léegi bërëb boobu état bi gàllankoor ko. Kon li ma gëm mooy état bi li mu nekk mooy di doxal ay mbiru politique am yi nga xam ne moom rek moom moo xam fa mu ca jëm, te kenn xamagul ba tey mbir moom fan lay mujjee. Kon bu xale yi dee góorgóorlu ci mbirum droit tey, ñu dem ba egg ci ay mag ñoo xam ne dañoo màggat, dafa mel ni ñoom dañoo wax ne egsi nañ ñun fi ñu retraité rek, lu ñu neex la ñuy def.
Réponse bi loolu lay nuyu.
Loolu lay nuyu.
Ndax boo xoolee xale yi nga xam ne ñu mel ni Sabassy Faye ak xaw ma Coon ñaar la xaw ma.
Ousmane Racine Thione.
Racine Thione la ñu àtte, kenn ku ci nekk xam ne lu jubu la, lu tegu ci yoon la. Nekk ay ndaw yoo xam ne dañu nekk seen digg àdduna, nekk ci seen liggéey. Ñooñu siggil nañ justice, may nañ courage xale yi nga xam ne ñooy jàng li nga xam ne moom mooy mbirum droit. Waaye mag ñi nga xam ne nag dañ fee nekk toll ci seen retraite, waroon nañu jéem a rafetal seenu demeen. Waaye li nag bettuma.
Bettu la.
Li waral bettuma mooy bu yàggul lañ gis ne Macky Sall am na ñu mu fa roppi, am ñu mu fa roof. Ci jamono bi mu koy defee mooy jamono yu ñu jub ci ay élection. Kon képp ku la wax ne la Conseil constitutionnel dogal bii mu yëkkati bett na ko, kooku dafa xamul li xew Sénégal. Li nu doon bett mooy ñu valider candidature Ousmane Sonko. Ba jusqu'à présent nag man damay wéy di gëm ne weesoogul fi ñu ko mën a valider. Loolu laa gëm man te duma ci deltu ginnaaw.
Alors ci li mu gëm, ndax bokk nga ne yéen ñaar yéen a bokk gëm-gëm, mooy lan? Lu ko bettul la li fi xew mooy invalider, bon, entre guillemets, candidature Ousmane Sonko. Bassirou Diomaye Faye nekk fi nga xamante ne nii moom mooy ci man mën naa ko jàppee ne deuxième tour. Comme yéen position boobu Bassirou nekk foofu ngeen nekk, mooy kii di votre président di Bougane Gueye Dany. Alors ni mu ko waxee nag, lu am solo la. Pour rappel, depuis élection yële yéen a ngi ci woon ci ay parrainage, ñu yaakaar ne am ngeen ci expérience bu mat sëkk. Naka ngeen di mën a ñun jox ñu ñun Sénégalais yi ñu comprendre le fait ñu yóbbu leen pour ngeen wutiwaat yeneen ci ay parrainage?
D'abord dafa am benn cordon ombilical boo xam ne yàgg nañ ko jóg.
Mooy lan?
Moom moo lié l'exécutif et le judiciaire. Ñun dañ yàgg wax ni suñu ñëwee à la place du ministère de la Justice, ñun dañ fay teg benn Conseil supérieur de la justice.
Conseil supérieur Lan moo koy wutale?
de la justice. Conseil supérieur de la justice dafay nekk bànqaas boo xam ni moom mooy remplacer ministère bi, benn nit dootu ko gérer. Mais dafay am président, am ay commission, acteurs yu justice yëpp nekk ci biir, magistrats yi, avocats yi, huissiers yi, les universitaires, la société civile. Nga xam ni yenn questions yi nga xam dafa lié ak droit ak justice, ñoom ñoo ciy tranché en collégialité. Te ñi koy composé ay magistrats assermentés lay doon yoo xam ni dañuy seen probité morale et intellectuelle kenn du ko lam-laamee. Loolu bu fekkee ay commission ñoom ñooy dajaloo pour di trancher ci benn mbir. Jàpp de l'Intérieur dafa war a nekk une personnalité neutre boo xam ni warul am carte de membre parti. Ki nekk DG muy Thiendella, kan moo ko nommé?
Kilifa.
Kilifa gee ko nommé. Waa APR ñoom ñoo ko fa teg, te ñoom ñooy saytu parrainage yi. Kees ñun suñu jëlee suñuy parrainage, sele ko, def ko ci benn boîte, bu ñu demee yóbbu ko, ñoom lañ koy bayal une semaine, 2 semaines, 3 semaines, mu nekk foofu. La fa nekk, lan moo ñu wóor ba xam dinañ ko changer wala duñ ko changer? Li nekk ci clé yi, ñoom lañ koy jox, jébbal leen ko. Ku leen nommé du kilifa gi, moom moo jël décret nommé leen. Mais lan moo ñu wóor ba xam dina ko changer, du ko changer? Beneen mooy.